Man, plainte Pape Abdoulaye Touré bi moo ma gën a ñor, parce que daf ñoo tympaniser boobaak léegi. Pape Malick Ndour, nervi yi mu recruté. Man, je pensais que ne Pape Abdoulaye Touré, plainte am boobu am na ay bases yu solide, que ni moom am na ci lu leer lu mu toog ni Pape Malick Ndour moo commandité à ce que ñu torturer ko wala ñu agressé ko. Man, je pensais que ne Pape Malick bu àggee section de recherche, moom du wax, dañ koy tegal ay preuve am rek jàllale. En fait, man loolu laa yaakaaroon, parce que en fait affaire yi moo demee noonu. Pape Abdoulaye, waxam ji moo bari woon. Tu comprends? Bi ci des mooy man xam naa ne moom tey bu yeewoo ba ndékki ba jàkkaarloog waa koñam, man xam naa dina am explication bu mu leen jox. Et waa koñ bi, s'il vous plaît, xam nga ban koñ la dëkk, na ngeen ma jottali explication Pape Abdoulaye Touré. Xam nga, accuser nit gratuitement, loolu la ñu war a bàyyi. Nee naa leen fii démb, première version bi mu génnee, bi mu paree ci torture am yooyu, première version am, il n'a parlé que de gendarme, que de gendarme, que de gendarme. Ci ay fan mu commencé Kenn indexé police.
Après police dugg.
Ñu def ci ay fan mu commencé Pape Malick Ndour moo ko commandité, j'ai toutes les preuves. Ñu on pensait que ni Pape Malick bu yeggee moom foofu noonu section de recherche, moom du wax. Surtout mbir mi niñ ko jëlee, def ko affaire bu mag a mag. Jëli ko aéroport, dafa doon daw, jël nañ ko, Dafa doon dem fii, dafa doon bëgg a dem Maroc, dafa doon lii, jël ko médiatiser ko de telle sorte que yow da ngay jàpp ni que Pape Malick mi, ñoom ils ont tous contre lui, ils ont tout contre lui.
Médiatiser ko.
Mais malheureusement, Maître El Hadji Diouf wax na carrément ni que Pape Malick, instant bi, bu ko neexee dem ba Indonésie, fu ko neex dem. Actuellement amul benn interdiction de sortie. Am na ñu naan nag enquête bi jeexagul. On est d'accord, enquête bi na dem jusqu'au bout, mais ce qui est l'essentiel mooy ni Pape Abdoulaye Touré ak plainte am moom, seppi nañ leen ni weñ ci soow, teg leen ne le ñoom bokkatuñu ñoom. Ça, c'est sûr et certain. Bi ci des mooy Sénégal nañu jéem a yeewu tuuti, ñu arrêté yi ñuy def nii, parce que tu as vu ñaari fan yi Pape Malick Ndour doyul ci internet bi, réseaux sociaux yi, fu nekk daje nañ fa nit ki, doomu jàmbur ji. Nit ki dafa am famille, il faut ñu xalaat loolu. Nga jël nit ki diaboliser ko, ah, jël ko ñu defal ko benn, je sais pas, seen yooyu ñuy def internet bi, tout le monde parle de lui, alors que ni yow amoo benn preuve bu solide si moom. Bu ñu ko amoon démb dañ koy tëj, ndax xam nañu ne Pape Malick Ndour, il dérange. Loolu nag, on le sait tous, xam nañu ne il dérange et que tey bu ñu amoon lu ndaw lu toll ne tafatal ay na ay ni lu ñu mën a teg ci ndoddam googu, billaahi du ñibbi këram. Bu ñibbee këram rek, c'est parce qu'il est blanc comme neige, c'est parce que li ñu koy tuumaal dara amu ci. Au passage, gis naa borom Sénégal bi ñu bokk, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, mon grand frère Barthélémy Dias, moom tamit gis naa ko soutien bi, macha Allah. Daal man damaa xaw a kontaan daal. Mais Pape Malick daal, bëgg naa nga expliquer ñu daal fan nga tegoon accusation yi nga tegoon ci kaw Pape Malick Ndour.
Ndiaga lu
On parle de 87 morts. Waaw. Laajte naa ko fi keroog. On parle de 87 morts. Kan moo ñu mën a indil këyit buy wane ni, étude buy wane ni on a eu 80?
Moom mi ngi ci kayit gi ba tey rek.
Non, parce que dafa am.
Mais le chiffre rendu officiel, on on peut que se référer à ça.
Non, Non, l'ONG Amnesty International ak Cartographie Sénégal dañoo def ay analyse, dañoo def étude. Ils ont parlé, dañoo def recensement. Ils ont parlé de 65 morts, dont 51 jeunes tués par balle. Benn enquête bii moo amagum officiellement.
55.
65 morts. Amnesty International moo ko def, mu ngi ci seen site, boo demee di nga ko fa gis. 65 morts. Au Sénégal, le ministre le l'État du Sénégal avait parlé de 76 morts ay jamono, mais benn recensement bii laa gisagum man boo xamante ni on nous parle de 65 morts. Déjà man 87 morts yi laa bëgg a xam fan lañ ko jëlee.
Ci yan base lañ ko.
Oui, ci yan base man.
Xëy na bu enquête bi jeexee. Man fi may xalaatee, biñ nee Pape Malick ñibbi na, dama ne ñu bëri dinañu ñibbi. Man dama doon calculer bu ñu téye woon Pape Malick, dama doon calculer ñaata victime moo am ak ñaata responsable politique APR moo am, parce que nombre de victimes bu nekk, bu ñu téye woon Pape Malick, nombre de victimes bu nekk di nga tuumaal benn responsable politique ni moom moo wax ñu torturer.
Dafa leer de.
Est-ce que dégg nga ma?
Si, dégg naa la.
Bi Pape Malick ñibbee ci laa ni Pape Malick ñibbeem bii dafa sauver ñu bari. Parce que buñ ko téye woon, man boobu maa ngi calculer ñaata victime moo am ak ñaata, waxaguma ñi dee, ñii dund laay wax.
Ñaata tuumaa des.
Ñaata tuumaa des ak ñaata responsable politique yoo xam ni la ñu war a tuumaal ni ñoom ñoo leen doon ñoo waxoon ni ñoom ñoo joxe woon ordre pour ñu torturer leen. Beneen bi moom mooy, gis nga enquête bii bu muccee ba mucc ci wàllu politique, ba ñu ni victime yii ñoo nekk ci dëgg, war nañ leen a ndàmpaay, ndàmpaay bu njëkk ba di 5 milliards yi. Wala dañ leen a wala dolliwaat yeneen ndàmpaay? Question la. Beneen bi moom mooy heure bu ñu leen joxee dëgg mooy nañu jàpp ni enquêteurs yi, nañu jàpp ni amuñu problème, victimes yi amuñu problème ak politiciens yi, ñoom la ñu amal problème, ñoom enquêteurs yi, muy gendarmerie ak police.
Ñoom la ñu amal problème ak justice, parce que heure bi ñan la ñu doon jàkkaar lool ci mbedd mi? Du ay politiciens, ay gendarme ak ay policiers. Ci ñàkk a def lu dul yoon ak génne guñ leen génne. Beneen bi moom mooy, Ahmed, man jàpp naa ni sax ni gis nga enquêteurs yii di joxe convocation, parfois nag war nañ leen a topp, war nañ leen a toppee loo xam ni muy bindoon naa ko, ah, war nañ leen a toppee ñoom enquêteurs yi. Muy trouble trouble à l'ordre public.
Trouble à l'ordre
War nañ leen koo toppee. Non, ñuy joxe convocation. Parce que trouble à l'ordre public dañ leen koo toppee, dañ leen ko war a toppee. Parce que boo convoqué Pape Malick, mooy yëngal nga famille, mais yëngal nga këram, yëngal nga ay soppeem, mais yëngal nga réseaux sociaux yëpp avant muy yegg si moom. Léegi bu yegsee nga ni ko def defoo daara, sa voyage ba nga doon def ma arrêté la ko, loolu sax maa la tooñ sax, yow demal nga ñibbi. Mais quand même bala ñoo convoqué ti nit, nañu xam liñ lan moo tax ñu di ko convoqué. Mais woo ab kilifa yàq voyage am ba mu ñëw nga ni ko demul la. Fi may jeexle mooy Pape Malick moom dafa àtte boppam avant muy dem, te nii rek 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 lañ doon xaar. Mooy conférence de presse bi Pape Malick def, conférence de presse bi Pape Malick def, maanaam dafa wax lépp avant muy yegg. Moo tax ñun ñëpp dañ doon xalaat ni buñ ko fa bu dul affaire politique te déglu ko rek, mooy dañ koy bàyyi mu ñibbi, te nii rek la waroon a mën a demee.
C'est vraiment dommage et puis pour terminer avec ce point rek mooy il faut vraiment que la vérité soit connue de tout le monde. Enquête yi nag ñu ngi woyandi foofu parce que ñu ngi convoqué famille victime yi, ñu ngi convoqué témoins oculaires yi, ñu ngi leen di déglu vraiment. Et puis boo xoolee, on voit énormément d'aveux sur les plateformes digitales et loolu je pense que rek ça commence manifestement à nous montrer ce qui s'est passé réellement de 2021 à 2024.
Ndax ñoom àtte nañ seen bopp, ñoom ñoo toog fii gàddu seeni micro, kenn saxalu leen tàngal, kenn saxalu leen suukar, ne man mii man maa doon dem di taal. Nga gis ministre bu taxaw fële ne la waaw, man maa doon yónni gone yi ñuy taali. Ñii naan la waaw, man de maa doon kos jox kële ne le parce que kële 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 lakk. Xam nga loolu buñ ko waxee ba pare, nit mu nekk ay aveu de taille et ab l'aveu est la mère des preuves en matière de justice. Ay nit vidéo rek à visage découvert ne man la diw, nii laa tudd, nee laa sant, fële laa dëkk, dégg nga, ne la man maa def lii. Waaw, mais yow léegi buñ la nee ñii dañoo bëgg a leeral, xam nga ne loolu tamit ay lay la rek. Beneen bi moom mooy nga wëlbatiku dégg ne ay non-lieu am na ci. Waaw, fu non-lieu amee, ñii ne moom ñoom dañuy laaj ne justice, que justice soit faite. Waaw, mais xanaa moom di ngeen tàmbalee ca tàmbali ga. Lan moo waral li yéen?
Ñu jeexale, ñu ay ci njaga ñu jeexale.
Même non-lieu bu amee, nañ def comme ni Pape Malick Ndour def. Mooy tey bu ko neexoon, li ancien ministre la, li ko yoon may lépp mu jël ko. Mais pour bëgg a leeral, mu ni du ma topp lenn, damay dem wuy ji pour yombala leen ko. Même ñu am non-lieu, bu ñu bëggee enquête bi leer, bu ñu làqatu ci benn mbaaraamu mbaala nu mu tëddee mbalaanu kiiraay, nañu dem dimbali enquêteurs yi ci question yi ñu leen soxlaa. Foofu lañ leen xaar bu seen bopp.